Mbokku internet yu Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci benn nakar ak tiis boo xamante ni nii niki démb ci àjjuma bi la daal di xew, muy benn xale bu am 5 ans boo xamante ni dafa jóge ci septième étage daal di daanu ci suuf. Moom nag, ba mu daanoo, dafa daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Ba tax na daal, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di papam, bi mbir yi di xew mu ngi nekk ak ki nga xamante ni moom moo di jënk bi. Ba tax na daal moom papam, ginnaaw bi nga xamante ni daal dina manifester naqar bu mu daal di am, mu ngi ñaax ñi nga xamante ni moo di waajur yi ak ñi nga xamante ni moom moo di ñi daan seen doole ci biir kër yi, ñu bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ni moom moo di xale yi, ngir ñu surveiller leen bu baax. Ba tax na sax mu ngi appelé ñi nga xamante ni ñoom ñooy construire li nga xamante ni moom moo di bâtiment yi, ngir ñu def plus de sécurité ci li nga xamante ni moom moo di kër yi, sóoraale li nga xamante ni moom moo di xale yi. Mbokku internet yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xibaar bi lañ leen doon jàllale, di leen jaajëfal.